Original, 100% pur jus de fruits. Orange.
Waaw, wàcceel verre bi.
Ma ne ñëwoon naa parce que tout simplement madame le ministre mooy suñu kilifa. Moom nag vraiment waxoon na ne ñu ñëw déposé. Déposé nañu ba pare, vraiment posé ay question, tontu naa. Jërë ngeen jëf, merci, vive le Sénégal. Non, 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 loolu, non, non, mbër yi, non, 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 loolu xëy na ay comportement individuel la, mais du mbër yëpp meluñ noonu. Franchement parlant, mbër yi ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu noble lañ, comme yéen ni ngeen koy defee nii. Vraiment, c'est extraordinaire, c'est très bien. Voilà, maintenant le reste mooy que ne on a sacrifié, n'est-ce pas, à la commande et également, voilà, on a répondu aux questions
Mais président, boo amoon looy jooytu, lan ngay jooy ci li nga xam ne gis nga ko tey jii?
Non, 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 du ma joytu dara. En fait, xanaa kañ léeg-léeg ay comportement yoo xam ne lamb mérité wul loolu, loo xam ne temps yi ci télé yi ak ci réseau yi ñu ngi koy dégg, te loolu je crois que c'est pas bon, mais l'histoire, n'est-ce pas, voilà, retiendra. Merci.
Sa yeneen candidat yi nga xam ne aussi tamit.
Ñi oote bi, non, non, ci naka, non, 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 c'est pas, non, lii c'est pas grave. Xoolal, moi je suis un membre, un homme du mouvement associatif. Man dama miin lu mu associatif, am na loo xam ne xam naa ko, yàgg naa koy vivre, miin naa ko aussi, mais du dara, du dara. Non, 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 candidat, non, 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 man mënoo man opposé wu ba ak kenn. Man maa ngi sama mission, maa ngi koy doxal di ñaan pardon.
Yow maa ngi gaañ, yow ki lu muy def nii ngay siiñ nii mel ni boobu ñëw.
Fi mu ne nii kilifa gi, voilà, c'est ça. Alors maa ngi xool suma kanam, mais xooluma kenn, ku nekk ak sa programme, mais man suma programme laa xool.
Mais ñenn ñi ñoo ngi naan yow déposé woon sa candidature, da nga rejeté sa offre bi nga xam ne defoon nga ko fii nii ci président CNG.
Ne dama rejeté.
Jotoo woon déposé candidature fii ci président CNG.
Xam nga ci affaire yi lii amul ay déposé ay offre wala déposé candidature. Ni ñu teg si nañ ko xam. Yaa ngi dégg bu baax, warul am sax ay déposé naa fii, déposé naa fi. Yaa ngi dégg, am nga nag droit nga bind ne man day bëgg naa loolu, mais nekkul ne da ngay déposé offre. Déposé lañ waxoon, bi ñu ñëwee déposé nañ.
Ah, déposé nga.
Ah, bi ñu ñëwee déposé nañ, dañuy ñu ñëw tey déposé. Ku déposé barkaat démb yooyu, xëy na da nga am jot rek, wala déposé daaw da nga amoon jot rek, mais li ñu wax tey la, tey la, tey. Te nag bu ngeen toogee, bu ngeen ñëwee fii léegi 2 fan, ma wax leen loo xam ne du dañ, ndax loolu mooy règle, voilà.
Tey boo toogee ñu ne yokkal nañ la, lan ngay
Waaw, waaw, bañ yokk, bu ñu yokkee rek ñu waxtaanaat ñun ñëpp, amul benn problème. Allez, merci beaucoup, jërë ngeen jëf, merci.
Pël sa suuma président. Man de xuloo naa fekk laa.
Waaw.
Aja ma mais man nag balaa ñuy commencé, dama fay xuloog Laasana léegi, ndax Laasana dafa ñëwoon nit di ñu perturbé. Ku ñu bëgg a jël Laasana perturbé ko. Babacar tamit, ah, nuyu nañ la, ziar la.
Delloo ziar, delloo ziar, di nuyu askanu lamb yëpp, di rafetlu seen teewaay. Lii day wane ni lamb mu ngi dund, day wane ni les acteurs de la lutte foowewuñu lamb, ndax quand c'est décisif nga gis ñëpp ñëw taxaw, da ngay xam ni nag wax dëgg Yàlla lamb moom, xaw ma ñu ko amee, mais ñu si nekk acteur moom fonk nañ ko quoi. Donc soo xoolee présence bi, surtout la présence massive des médias et également des acteurs de lutte pour faire le choix du président, vraiment damay rafetlu taxawaay boobu. Voilà, di leen déglu nag.
Mais tey par rapport ak ni mu demee nii, nga xam ne boo xoolee man nañ ne tiraillement lañ ko mën a tuddee par rapport ak yenn gis-gis yi ak yenn doxalin yi, est-ce que nii la waroon demee?
Non, je ne pense pas que ni tiraillement am na. Man je dis que ni la victoire est déjà actée.
Victoire am na.
Oui, la victoire est déjà actée.
Ah bon?
Oui, parce que tey soo dégloo nit ñi, gis ñu fi mobiliser, seen mobilisation lenn rek la, muy mobilisation derrière Malick Ngom, muy les VIP, muy les managers, muy les anciens gloires, muy le monde de la lutte en résumé. Donc tey tiraillement amu fi. Lu fi am mooy acter un souhait, acter une décision avant la lettre, avant ñu koy officialiser nag. Ah, le monde de la lutte a montré à tout le monde que ni Malick Ngom la ñu bëgg.
Donc tiraillement, ban tiraillement moo fi am? Amul tiraillement.
Mais sëñ Babacar, tey est-ce que mën nga ñu wax li nga jëlee si biir? Parce que bëri na ñi nga xam ne duggoon nañu génnaat, mais dafa am kàddu yu ñu wax, ñu xool benn même version ngay la Babacar di waxaat wala Babacar di indiwaat leneen li nga xamante ni.
Non, ñooñu man dégguma lu ñu wax, mais man lu ma fi indi mooy ñun dañu am benn panel, la Commission centrale des arbitres, arbitre du Sénégal yëpp nekk ci. Depuis 72 heures ñu naan dañuy xool ku ñuy mandaté pour mu dem représenter kaddu arbitre yi. Donc ba ñu defee sondage bi, 31 se sont prononcés pour man ma représenter leen, ñaar ñoo présenté woon contre. Donc à l'unanimité ci biir panel boobu, amul kenn ku woote ku wala ku wax wala ku joxe avis mu nekk un avis contraire bu nga xam ni sur le choix de Malick. Donc tey man dama doon ñëw nekk ndaw, ñu yónni ma, ma war a ñëw dem ci kaw, ñu recevoir ma, ma wax yóbbante bu ma CCA yóbbu. Donc loolu moom fi indi woon, te tey def nañ ko ba mu mat sëkk. Ba ñu demee, laaj nañ ñu, en fait avant ñu ñuy laaj sax, c'est-à-dire au début ba ñu ñëwee, y a eu un petit problème parce que il disait que déjà y a la présidente de la Commission centrale des arbitres qui est là, Sitor. Man leen waaw, Sitor, c'est le président de la Commission centrale des arbitres, mais pour cette tâche, il n'a pas été mandaté. Le mandataire, c'est Babacar Diop. Donc personne ne peut refuser mon entrée. Waaw, donc ma dugg assumer sama rôle, te ba may bind le mandat, je l'ai mis sous les yeux de Sitor. Dama ko wan, dama ko bind ba pare, ma ne ko lii la Commission centrale des arbitres décidé pour le soutien à Malick Ngom, mu nekk lu leer nañ. Donc ba les représentants du ministre ñëwee, ils nous ont sensibilisés ci comment va se passer les séances d'audition. Donc position séance d'audition yooyu ba mu amee, ñun ñu dem. Ba ñu demee, comme lu mu leen wax rek, dañ leen dama traduire fidèlement ce que la CCA a voulu, muy ñu bëgg une rupture, ñu bëgg un changement, te quelqu'un rek la suñu xel dem mu mun a porter ce changement, mu mun a porter cette rupture, muy Malick Ngom. Donc on l'a pas fait parce que suñu collègue la, parce que on reconnaît des valeurs chez Malick. Malick, c'est un arbitre international, donc il est dans son milieu naturel, il est en transition surtout.
Waaye da ngaa bëri tiitar de.
Vas-y, vas-y, vas-y. Après nañ ci waxtaan. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di ziar, di leen fay, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu monde lamb, di nuyu aussi tamit vraiment ci mel ni ñi fi teew ñëpp tey, acte présent bi, di gërëm managers yi, promoteurs yi, ñi nga xamante ne bëgg nañ lu baax, bëgg ànd ak CNG, changé ko, Sénégal jëm kanam. Ñëpp tey mbëri di dund bànneex ci CNG, di ko yëg. C'est très important ci réew mi, c'est très important ci ministre bi aussi tamit, parce que dañoo toll jamono joo xamante ne kenn ku nekk sa àq ak yelleef da nga ko war a jot, da nga ko war a am. Foofu lañ toll. Kenn duñu jàpp aussi tamit sawaay, duñu maltraité, ñuy def naka su dul noonu, amuñu gëdd. Loo wax ñu tey sanctionné la wala tey ñu convoqué la, di la jéem a jaay doole ak di la jéem a xoqatal. Toll ñu ci réew mi, tollatuñ foofu. Fi ñu toll mooy dañoo gis koo xamante ne wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nit ku sympa, koo xamante ne vraiment ñëpp la yéene jàmm. Koo wax mu ne dafa baax, dafa yaru.
Muy kan, muy kan?
Dafa am yëg-yëg, dafa may sentiment ci ñi nga xamante ne da leen di gis si biir làmb wala ñu nekk ci ay situation, tey mu taxaw leen ak di leen conseil. Tey ñun tey suñu premier yëg-yëg rek, waaw, dinaa ñëw suñu premier yëg-yëg. Tey Malick tey sauvé na mbër yëpp.
Oui.
Tu sais que mu sauvé mbër yëpp.
Oui.
Am na combat boo xamante am na fi, ñu dóor fi mbër mu daanu. Tey moom bokk na ci ñu ko soutenir, sauvé ko.
Eumeu Sène, Modou Lo.
Waaw, non, dañ koy rafetal rek, dañ ko rafetal ci liñ jëm la moo tax.
Fii ku nekk mën nañu dóor nga daanu, ci àdduna lañ nekk. Mais tey Malick dafa daw soutenir ko, jàppale ko. Te loolu dafa nekk loo xamante ne ñun ñëpp la sauvé. Te bu leen amoon, lan mooy xew? Kon dañuy sant Yàlla tey ba ñu gisee Malick mi nga xamante ne moo ñu doy, moom la ñu bëgg ànd ak liggéey, mu soppi CNG, ànd ak moom mu jàppale làmb, ànd ak moom mbër yi gis seen bopp ci ñu liggéey. Jeux olympiques yi, ñi nga xamante ne dañuy bëre ba sonn, bàyyi seen famille, bàyyi seen njaboot, ñu leen di jox ay paas ay 50 000 ak yu kenn xamul, ak mbër yi nga xamante ne dañ leen di jox ay billets, di dund ay souffrir yu metti. Léegi boo yooyu nan lañuy nekkee kon Balla Gaye wala comme Eumeu Sène wala comme Gris Bordeaux? Kañ nañ koy nekk? Te loolu dafa war a jeex. Comprendre nga bali ma la arbitre yi tey gis ñu seen bopp ci CNG, nañu wante dëgg. Ñun mbëri gis ñu suñ bopp suñ CNG. Bu fekkoon vote la, vote ñu am licence ñooy vote, maanaam wax ji du bëri. Mais dañuy xamal ne rek ministre, madame le ministre, que ni ñun li ñuy wax lu am la, lu ñuy wax lu dëgg la, te leer na ñëpp. Ñun Malick Ngom la ñu àndal, jëm ko fal, bëgg amul sax jëm ko fal, dañ koy fal incha Allahu, parce que tey bu neexee Yàlla ànd ak moom, soutenir ko, pousser ko, parce que nag li mu xam dafa bari te boolewul dara ki wax ci ñun. Loolu lañ soxla. Loolu lañ soxla.
Mais am na ñoo xam ne, Omar, dañ jàpp ne yéen mbër yi, li tax ngeen sonn ci candidature Malick.
Non, c'est pas intérêt. Xaaral rek, ma xam naa du intérêt. Ñu soxlawuñu intérêt. Yàlla suturaal nañu, Yàlla teral nañu. Ñi nga xamante ne ñoo ci am intérêt di engagé ay mbër, di engagé mbër yoo xamante ne tey bëri nañu, ànd ak promoteur bi di liggéey, bëri nañu. Ñun amu ñun xoolal la Babacar, bu ñëwee làmb, mbër moo tax. Ménageur dañ lay yóbbante, nga baal ma ci kàddu yi, ñu yónni la, te yow boo jëlee sa 10 % pare nga ci. Gis nañ fi ay ménageurs yoo xam ne dañuy engagé ay mbër yu bëri. Dèjà cas bi passé rek, booy bi dëkk Yaraax, nu mu tudd, Caatu Yaraax, mais ménageur moo ko teg si ñëwul lii nga ne ko da ngay signé lii par force. Léegi ma ànd ak CNG dem ànd ak moom pour lan? Loolu fan la ko teg? Loolu dafa war a dakk. Bàyyi ma ñoon junior jàpp ko, dóor ko, aj ko, suspendre ko, jël xaalisam pour lan? Ñun fa lañ jëm, dafa am yoo xam du intérêt. Bu ñu waxee dëgg rek Yàlla tax, ñun ban intérêt la ñu am? Ñun dañ ñu gis, xool ñu ka moo ñu mën a jënd, xool ñu rek, nga xool ñu baax. Te Yàlla def nañ ci ñun ay champion nañ, Yàlla def nañ ci ñun nit ñi bëgg nañ. Mais ñun bu ñuy wax dañuy wax dëgg te Yàlla tax, xool ci Yàlla ci li ñuy def, xool ci Yàlla ci li ñuy wax. Man de lii may wax ci Yàlla laa xool, parce que lii may wax ni ak di ko nettali dëgg la, du ay sos. Ñu si bëri tey teg nañ seen bët. Kon donc man li ma mën a wax daal, ñu ngi ànd ak Malick Ngom, Yàlla dogal tey mu doon président CNG, Yàlla jàppale ko. Loolu rek la. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Waaw, d'accord. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu journalistes yi nga xam ne ñëpp taxaw nañ fii pour fekkee bés bi. Franchement dama am mbégte, dama kontaan bi ma gisee confiance bi nga xam ne acteur u lamb yi dañu dajaloo ne man lañ, sama jëm bu xeebu gi lañ tànn pour ma jiite CNG. Mu nekk loo xam ne ça daf ma yéem au fait, parce que defaluma leen dara lu war a tax ñëpp dajaloo ñëw ne yow la. Bu ñëpp dajaloo ne yow la, yow la nag, am na sas boo xam ne dañ la ko jox, te sas boobu mënuma ko réussir tant que ñii naan yow la, yow la, ànduñu ak man ñu dem liggéey ko. Ci dynamique boobu laa gis ne mën nañ changer li nga xam ne xëy na ñu bëri ñaawlu nañ ko ci doxalin. May remercier nag bu baax a baax madame le ministre des sports Khady Diène Gaye, parce que guleet guleet ci lamb ba lamb di lamb ba tey ci tànneefu CNG mu delloo acteuru lamb yi pour ñu def seen choix. Loolu c'est à magnifier et on le remercie, ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax. Bu paree ba ñu tànn ñi ñuy tànn, dernière décision dogal bi ci moom lay jóge. Loolu doxalin bu bees la te dafa laaj ñu teg ci loxo pour mën a vraiment xam réellement ñi li ñuy dund. Mais buñ la bëggee jël la, buñ demee ba ne bëggatuñ la, yow sa bopp nga am ngor. Gis nga mboolo bu Yàlla dogalee ñu fal ma, mboolo mii toog fii, buñ jógee ne bëggatuñu Malick, du ma xaar sax ñu yegg ci loolu, damay bind ne ko vraiment comme yéen ma indi woon, bëggatoo leen, kon bàyyil ma delloowaat ñu seet keneen pour doxalu làmb. Parce que li ko gën a tax man mënuma d'accord ñu ne CNG bénévolat. Bénévolat ci olof mooy koo xam ne fayuñu la dara.
Mais fayuñu la dara, ñëpp nee nañ doy na, mais pourquoi ñu bëgg a xëccoo? Jaru ko, jaru ko. Te man li ma bëgg a wax franchement, lii ñoom Balla Gaye def, ma koy remercier bu baax, di remercier son président Gris Bordeaux, parce que lii ñuy def.
Mbër yëpp ànd ak yow.
Mbër yëpp la, parce que démb Ama Baldé woo na ma démb.
Mbër yëpp ànd ak Ñii dañoo am combat, ñii moo tax Ñii dañoo am combat moo tax gisuñu leen.
Non, c'est sérieux. Balla Balla j'ai compris Modou Lo léegi.
Mais ñii dañ leen di comprendre. Benn mbër bi fi taxaw taxaw na ñëpp te ñëpp ànd ak yow mu leer.
Xoolal, pour confirmer lii Balla di wax, bu ngeen gisee conférence de presse bi démb, Balla ak Gris ñoo fa toogoon ak ñoom Yaawu Jaal ñëpp, parce que mbër yëpp la ñu yemale ak Lassana ak tout le monde. Bu ma limee du ma matal. Youssou Ndour, ñoom ñëpp a ngi fi, bu ma limee du ma matal. Ama Baldé démb démb la ma woo ci Baye Ndiaye. Yàlla xam na ne affaire bi lim leen jaral sax xamu leen ko, parce que dem na ci kilifa bu mag bu ko wax pour ma génnee sarax, moom moo ko génnee ci poosam, moom Ama Baldé. Yàlla xam na loolu. Léegi bi ma nekkee ci salle bi la ma Modou Lo envoyé message ne ko nous sommes tous derrière toi. Gis ngeen Balla, gis ngeen Gris Bordeaux, Lac de Guiers xam naa ci xolam maa nga ca, parce que sax nañ des relations. Bu ma limee du ma matal. Bombardier woo na ma barke démb ci guddi ne ma am na message bu ma ko envoyé di ko encouragé. Vraiment nee na boobu léegi dafa garder loolu. Mbër yu ndaw yi nag mun manche bu ma waxee góor gi étudiant rek foog naa jeexal naa ñëpp. Gis ngeen nu mu ci sonné, lu ne daj na ko agogo ah Gakou 2, Gakou 2 léegi la ma gis ngeen ni ma taxawee ci lamb lañ nekk. Ay carax laa sol nag, ci lamb lañ nekk. Waaw, ci lamb lañ nekk, dafa mët a leeral, dafa mët a leeral. Waaw, léegi bu mu waxee ñooñu, yow boo limee mbër yooyu yëpp nga gis président ku mel ni Basirou Babou, nga xam ne fekke na lambu dem, fekke na lambu tey, def lu ne ci lamb, ak ñoom Abdou Bakhoum, groupe boobu yëpp nga xam ne boo waxee lamb ñoom ngay njëkk a gis. Nga tourné gisaat Ray Max Mbergane, bu ma limee du ma matal. Wiiri waat ci promoteur yi, man kan mooy Baye Ndiaye, xam nga ne kenn du ko laajte. Baye Ndiaye ay millions, demi milliards la ñuy wax ne moom la investir. Kuy defal ay lu xaaju milliards ci lamb pour jàppale ay jeunes, pour jàppale promotion suñu lutte, ku mel ne bu taxawee ne diw la, man jama bàkk ne war nañ ko gën a bàyyi xel.
Mais nee nañ ci match yi nga xamante ne moom nga doon organiser, ci la wax bi génnee ñu ne la dañ la war a fal président CNG.
Loolu yëpp gars yi yàgg nañ ko wax, parce que bu ma fàttalikoo bu baax, ñu ngi ñaanal suñu waajur yi nga xam ne dañ fi génn. Du Papa Double Less bi mu génnee àddina, dañu def délégation, ma jiite ko, ñu dem seeti Balla Gaye jaale ko. Te bu ngeen seetloo ca Covid ba, waajur bu góoru Modou Lo génn na àddina, ñu defaat même délégation dem seeti ko, pour wan leen ne mbër yëpp ñoom lañ yemale. Mais au delà du sport dañu war a nekk ay frères. Dara jarul nekk ci géew di ñàngal, parce que lii du dara. Mbër mi ñàkk ba pare dafa am lu ko métti. Léegi nag bu amee lu ko métti nga yokk ci di ko naqaral, di ko wax yenn yi jaru ko, mais da nga koy soulager, xam ne tey dem ndam la, suba peut-être tey victoire la, suba ndam la.
Mais Malick, bu ñëwee ci côté lutte simple bi tamit, gis nañ ne waa lutte simple moom boo xoolee mën naa ne ñoom ñëpp moom dañuy ñëw derrière toi.
Xëy na Xëy na doo wax ne diw defal naa ko lii, defal naa ko lii, mais biñ fi indee teg leen loo xam ne balaa ngaa bëri nga fay.
maanaam loolu lan la?
Wallaahi lu mu gën kaa néew, heure bu ma toogee ci table lu ma 10 mbër dinaa leen fayal. Te décision wal yàlla xam na loolu. Mbër day ñëw bëgg a bindu, yorul 1000 francs, ma joxe ko. Du jeex, du jeex, bu ma koy lim fii ba suba du jeex. Ñu def bloc ñoom ñëpp. Boo demee Adrien Senghor bi ñuy voté, dañu def bloc ñoom ñëpp ne man la ñu bëgg jiite leen. Donc yaakaar boobu nag damay ñaan rek yal na bu ko yàlla tas. Li ñuy xaar ci man ba ci mbër yi feebar yi, parce que ñooñu aussi ci lamb lañ bokk, ci lamb la ñu bokk. War nañu yegg foo xam ne dañuy am ay initiative yoo xam ne ak autorité politique yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñu jéem leen jege pour que mbër yi nga xam ne dañu feebar te amuñu doole. Am na ay sociétés yu bëri yu fi nekk fii, yu mel ni direction de l'action sociale, yu mel ni couverture maladie universelle, mais ñàkk leen jege moo tax seulement ñoom liñ ci war a am amuñu ko. Donc yooyu yëpp pour ñu gën a yaatal, wax ngeen le verdict sans ministre bi wax.
Kan moo wax verdict bi?
Yéen a ko wax, acteuru lamb ñoo ko wax. Acteuru lamb yi ñoo ko wax.
Balla Gaye ko wax.
Acteuru lamb yëpp ñoo ko wax. Donc ça veut dire que newoon naa bu dewoon élection ngoon foog naa ñu jubilé def la ñuy def, mais kilifa bi dañ koy jox cër, parce que kilifa bi kilifa la, te dernier mot bi ci moom lay ñëwee. Donc nag ne lépp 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 luñ nar a def nag ci liñ jub jubal jubanti lañ koy teg bu soobee yàlla. Dërëm buñ ci génne, buñ ca yeggee, acteuru lamb yëpp dañuy toog ñu ne dërëm bi fii la dugg, dërëm bee fii la dugg, mais duñu global yëpp ne lii lii la, léeg-léeg la, loolu dafa yomb.
Mais Malick, am na ñoo xam ne bokkuñu ak yow gis-gis. Balla, di nga ma bàyyi ma laaj ko tey. Am na ñoo xam ne ci beneen camp lañ nekkoon. Tey bu yàlla dogalee ngoon wala suba ñu ne Malick Ngom la ñu tab mu jiite CNG, ndax ñooñu nga xam ne bokkuñu ak yow gis-gis Pare nga ngir woo ñëpp, njabootu lamb yëpp.
Balla Gaye ak Modou Lo, Balla Gaye ak Modou Lo.
Waaw.
Balla Gaye ak Modou Lo bu ñuy bëre.
Waaw.
Ñii dañu am choix far ak Modou Lo, ñii am choix far ak Balla Gaye.
Waaw.
Mais bu paree, ñoom ñaar dañuy ànd nekk benn. Loolu aussi bool rek, c'est un exemple très palpable. Ñi ànd ak yow, ñu àndul ak yow, mais yaa koy wax, xaw ma bëgg ñàkk gis-gis, proverbe bi nan la, parce que dëgg ma wolof bu baax.
Olof dane ñàkk gis-gis mooy tax marchandise yi jar.
Waaw. Mais terewul aussi ñu war a Ñu war a boole yëpp pour que lamb doxal.
bëgg-bëgg. Wuute bëgg-bëgg
Pour doxal lamb.
Lamba ko soxla.
Lamba ko soxla, ñu dajaloo nekk benn, dem liggéey.
Lamba ko soxla.
Mais yow Balla, yow tamit mën a koo dem yow te non daa am lu ñu